Asalaamaaleykum mbokk internetu Dakar Instant, mbégte contentement la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen. Gannaaw bi nga xamante ne saa su ne heure bu ñu ñëwee, donc dañuy ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne actualité la, waaye itam da leen di neex. Cette fois-ci entretien ñëwaat ak beneen facette. Donc ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne oustaz la, nee naa de son vrai nom mu nekk oustaz Maodo Faye, kenn dootu ko présenté fi nga xamante ne ci mim réew. Oustaz, ñi ngi lay ziar, ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di nuyu mbokk yi nga xamee ne ñu ngi nuy seetaan. Képp koo xam ne ki yaa ngi ñuy seetaan ba dégg ci wax ji dara ak koo mën a doon rek, Yàlla na la Yàlla defal sutura.
Allahumma amiin.
Yàlla defal la jàmm, defal ko réew mi yépp.
Amiin. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool, ñaan bi Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Oustaz, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité la. Bu ñu xoolee à un moment donné, gis nañ ne rey bi dafa bari lool ci côté féminine bi, ci wàllum jigéen ñi, te ñu ci ëpp ñi koy faral di def mooy seen borom kër. Tey jii, est-ce que nit ci li nga xamante ne nga fàttali ñu rek ci lislaam, nit ki naka ngay labatee nit ba gis ko, ba takk ko, ba andi ko sa kër, jékki-jékki violence ñëw, seytaane am, coow ñëw, ngeen jàppante, nga daal di koy faat, loolu lan moo koy def?
Waaw, xam nga violence bi nga xam ne wax nga ko, moom la ñuy def violence faite aux femmes. Maanaam fitna yi nga xamee ne dañ koy fab di ko teg ci ndoddu jigéen ñi. Ba sax am ci ñoo xam ne ñi dañuy faat seen soxna. Loolu Yàlla digalu ko kenn, maanaam rey ci boppam moo wërta am ci diggante nit ak nit. Lu dul rey ga day nekk loo xam ne li xàq lay doon. Lu mel ne jihad islamique wala yu demee noonu. Wala koo xam ne kii lislaam dafa def aw njombikam wu tax islam ne nañu ko rey. Waaye en tant que nit ak moroomam, surtout les couples, kooku moom wax dëgg Yàlla, l'islam rafetluwul ak reyam kenn, surtout jëkkër ji mu rey jabar. Waaye nag ñaare kii rey dafay nekk koo xam ne kii boo ko seetloo ba seetlu ko, daanaka ñi ni yóbbu fan mën nañ ko caa boole.
D'accord, malade mental yi daal.
Waaw, ndax nit am na foo xam ne fii bu fa tollee, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki bu fekkee da ngaa mera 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 mer ba mer ma ëpp, su fekkee nga taxaw na nga toog. Su fekkee nga toog na nga tëdd. Am na sax ñu ci teg ne wala nga dem jàpp ñëw julli ñaar rakka te tëdd fi suuf, parce que mer bi ngay mer, seytaane moo ci laxasu. Léegi nag acte bi ngay def, bala nga ko réccu nga def ko après acte bi.
Mais fekk c'est trop tard.
Fekk c'est trop tard. Te jigéen dafa nekk élément boo xam ne bi dafa fondamental. Ñun ñëpp dañoo am yaay. Ci jigéen la ñu jógee. Donte am nañ ay papa tamit. Mu nekk élément bu essentiel dans la société bi nga xamee ne lii defar penc mi ci la bokk, li koy yàqit ci la bokk, comme góor ak jigéen. Mais jigéen dafa sacré. Te koo xam ne kii bi ni nga ko waxee léegi, yaa ngi ko doon labat, dem ñu may la ko, te Yàlla dafa ne wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Yàlla nee na seen diggante yéen ñaari sëy yi, damaa bëgg cofeel am ci ak yërmande. Yàllaay wax de. Mu ne ñaar ñiy dencante ñi nañu am cofeel akuk yërmande. Waaw, cofeel bu amee muy mbëggeel gi, yërmande am kay, jàmm war naa mën a am wax dëgg Yàlla. Yàlla Yàlla defal ñu sutura foofu.
Allahumma amiin. Mu nekk ay kàddu yu am solo, waaye sa biir wax dama am lu ma ci dégg nga ne comme Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam li mu wax léegi, boo meree soit da ngay tëdd wala nga jàppi wala nga jàpp julli ñaari ràkka. Te bu ñu xoolee récemment li nga xamante ne drame am na ko, muy bu violence faite aux femmes bi nekk fële nga xamante ni moo di Malika, du nom de Aminata Ka. Bu ñu xoolee jëkkër ji lan lañ wax, ñu ne dafa naan parce que dafa mer, génn taal scooter bi, ba mu ñëwaatee ci kër gi dafa fekk mu màndi, ba mu koy rey sax tayu ko, parce que dégg naa ñu ne après, d'après nos sources, mi ngi wax naan lu tax ma rey sama jabar, lu tax ma rey sama pël bu rafet. Est-ce que nekkul tamit seytaane waral loolu?
Waaw, xam nga sàngara moom, xam nga dañoo wax ne ki rey soxnaam dafa dem màndi. Man waxuma ko, dama ne dañoo wax ne.
Dañoo wax.
Waaw kay.
Source la.
Waaw, source bi loolu la wax. Bu fekkente ne loolu am na. Su fekkente ne loolu am na, dafay joxaat dëgg lislaam ci mbon goo xam ne gi sàngara daf koo bon. Ndax sàngara, Yàlla daf ñu tere ne bu leen ko naan. Maanaam bu leen ko jëfandikoo. Ndax boo ko jëfandikoo dafay naan sa xel, te bu naanee sa xel dootoo nekk nit, bàyyi ma ngay doon. Te Yàlla gis nga lépp lum la tere rek, sa intérêt la. Donc comme léegi kooku dafa demoon naan ba tàqalikoom soxla sa tàqalikook sagom, seytaane laxasu ca. Gis nga fi mu mujj.
Daa mel ni seytaan da ko mën.
Mais ba mu naanee la ko seytaane man. Avant muy rey. Mais ba mu naanee sàngara rek. Ndax Yàlla dafay wax ne ci julli sax am na foo xam ne dafay wax ne bu leen bi lu jiitu ñuy araamal sàngara bi. Dafa doon wax naan bu leen jege julli fekk na da ngeen a màndi. Waaw.
Fekk na da ngeen a màndi. Kon pour wane ne étape yi ko alxuraan tere ak l'islam, étape bu ci nekk la tax mu tere ko jar na ko, ndax julli dafa rëy. Léegi kooku lis naan gi mu naan sàngara, te sàngara ci sariatul islamiya dafa araam mutlaqan, dafa araam. Léegi jaxasoo na ak seytaane avant acte bi di am, seytaane naan xelam nag mu dóor jabaram mu faatu. Te sàngara jaru ko, àddina jaru ko.
Dafa mel ne après ci ay regret ngay mujjee.
Mais xam nga yàlla dafay wax ne wattaqu fitnatan. Waaw, yàlla nee na na ngeen moytandiku fitna. Waaw, laa tusiibanna lazina salamu minkum xassa. Maanaam fitna, sàngara mën na koo joxe. Te yàlla nee na bu ngeen moytandiku leen ko, ndax su ngeen ko moytandikuwul, ay dadul yem ci bopp borom. Ñi tooñ kese. Gis nga tey kooku jabaram la rey. Gis nga coow li ni mu bare.
Dëgg la.
Jàpp nañ ca diw.
Jàpp nañ
ca ko doon boole. Coow liy dem. Moo tax yàlla ne na ngeen moytandiku xeetu fitna yooyu, wala fitna rek en général. Ndax fitna dadul yem ci ñi nga xam ne ñoo taal ay wi rek. Donc loolu lépp seytaane koy waral, yàlla ci yàlla musal.
Allahumma amin. Mu doon ay kàddu yu am solo. Donc ba tey ñu ànd ak suñu émission entretien oustaz Maodo Faye, nekk itam prêcheur, waaye itam li mu wax am na solo lool. Waaye day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy def crime bi, c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoom ñooy rey soit seen soxna wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy assassiné seen borom kër yi. Tey jii dañuy faral di gis dañ leen di jël daal di leen yóbbu maison de corruption yi, ñu daal di leen fay téye ab diir, mais à la fin du am suivi. Am ñoo xamante ne mandat dépôt lañ leen def. Mais tey jii dañ doon faral di dégg naan l'islam nee na ku rey ñu rey la. Loo xalaat ci loolu?
Waaw, xam nga wax naa ko ba tey, ku rey ñu rey la. L'islam wax na ko, mais dafa am ay étape. Du tëbul tëb rek ne rey gi dafa am ci nu muy demee, ñu door laa rey.
D'accord.
Tey bu fekkente ne dangaa rey nit te tayuloo ko, par accident wala nangam, nga waxtaane ki mbokkam, foofu l'islam dafa ne da ngay génnee li ñoo tuddee diya.
Diya.
Waaw, maanaam genre récompense.
Récompense, ndàmpaay daal nga jox.
Ndàmpaay, waaw, xeetu ndàmpaay. Du tax sax mu mën a jot bakkan bi, waaye waxtaan ba ngeen di def.
Dëgg la.
Kooka moom mën naa am. Lu ko kenn du la rey. Waaye nag bu fekkee da ngaa rey nit te tey ko. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Koo xam ne ki ne da ngaa rey délibérément te tey ko, kooku moom yàlla nee na safara la jëm.
D'accord.
Waaw, a nafs bi nafs nag am na, ndax l'islam moom dafa wax ne société bi bu ñu bëggee mu baax, képp koo xam ne kii dangaa rey te rey ga nga rey ci sa coor bakkan rek nga ko teg, nañ la rey yow it.
Ok.
Loolu moom atab islam la. Waaye nag ku rey ñu rey la dafa am déggin. Dafay am rey booy rey ñu war laa rey, am rey booy rey am looy joxe diya.
Ñu war laa baal.
Waaw, waaye maanaam am na foo xam ne fii ca jamono ay nangami gileem, jox juróom-ñaari gileem, ñi ne nangami gileem. Riwaay yi am na ci ay tuuti wuute, mais amul solo. Li am solo rek mooy ku rey ñu rey la, lislaam a ko wax, dëgg la. Waaye ci ki rey ci naka la reyee ban war koo rey, ak anam ba mu reyee ban war koo rey, ak ki nga xam ne dafa rey te tayu ko wala par accident, kooku bu keroogee kenn du ko rey, waaye am na lu borom risaala wax ne noonu lañ war a doxalee ak moom. Voilà.
Aïcha, macha Allah. Donc ki nga xamante ni moo di Oustaz Maodo andi na éclaircissement ci cas boobu nga xamante ni mooy violence faite aux femmes, plus précisément bi nga xamante ni bërki Démo Ndiaye la xew fële nga xam ni moo di Malika, du nom de Aminata Ka, jëkkër ji ci am daal di koy faat. Donc leeral yi nee naa la leer na ci képp koo xamante ne danga ci doon am ay
Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee, man dama jéggi saay rek gis leen ba pare, foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na, Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timmi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page, seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné, loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Loo wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, Maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.